Li ma bëre waxoon naa la ko avant.
Ndeysaan.
Waaw.
Li nga bëre lan la?
Lamba ji tey rek. Waaw, li ma bëre mooy tey rek. Waaw, suñu grand yi ñoom Pape Sarr lu ñu conseillé tey rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la rek.
Mais ñu gis Tyson 2 bu Moussa ñëw moom ak ay adversaire am, arbitre danaan pire mu dox seen kaw. Ñu gis keroog sa digganteeg Thiatou Yoff, arbitre sifflé nga taxaw jël sa temps.
Non, Franc dama ma jox leçon.
Ah.
Leçon la woon rek. Mais léegi muus naa quoi.
Muus nga.
Waaw.
Léegi dootoo asaaloo.
Non, léegi damay dal.
Daa mel ni Tyson 2 dafa xam li ci defet.
Xam naa li si defet.
Ah.
Waaw. Defet baaxul si leen.
Ba nga amee defet sa digganteeg Franc, noo ko dundee woon?
Waaye déggoo li ma la, man dama yaakaar ne Kaolack laay ñibbi te Pikine fii laay ñibbi.
Ndax yoon bu sori.
Billaay, nag yoon bu sori.
Mais yaakaar naa ni Tyson 2 ñëwaat na ci làmb. Ñëw fekk xale bu nekk ci yoon, Thiatou Yoff.
Non, Tyson 2 yàgg na ñëwaat sax. Ku def 19 combats, 19 victoire, loo mën mbër moo ko fi am.
Bariwul.
Bariwul.
22 combats, 19 victoire.
Waaw, mu ngi doon rek.
Loolu yombul.
Waaw.
Mais ëllëgu Tyson 2 ci làmb.
Tyson mooy grand yi ñu may ma saas rek.
Grand yi.
Su mel ni ñoom guy gi Sa Thiès nañ ma may saas, yooyu ñooy làmba ji.
Sa revanche ak guy.
Waaw, loolu mooy làmba ji.
Loolu njariñam la de.
Mooy làmba ji nag. Sinon man ma bàyyi bëri dem xooli leneen.
Instant yi Tyson 2 jugatul pour maye sens.
Non, xalaatatuma ko sax.
Mais ñu gis Tyson 2 yoonam dafa metti.
Waaw.
Ak li mu def ci làmb. Wax nga ko léegi, 22 combats, 19 victoires, 3 défaites.
Li ma def man kese maa ko def. Di maye chance, di maye chance ba xale yi sax ñoo ne chance bi doy na.
Ndeysaan.
Waaw, loolu man kese maa ko def si làmba ji.
Macha Allah.
Kon grand yi nañ ma jël. Bàyyi seen daw yuy jaw jëw na.
Yow daal guy gi, Sa Thiès.
Ñoom ñooy làmba ji.
Mais keroog ni nga mobilisé ci stade bi. Li la topp jóge Ndayane ak Pikine.
Non, bàyyil bu mu amaat combat. Wallaahi su mu amaatee combat di nga gis lu garaaw.
Lu gën a garaaw lu keroog.
Lu gën a garaaw. Loolu grand yi laa koy bàyyil, ñoom Pape Sarr.
Ndeysaan.
Di nga gis lu garaaw boobaa.
Ndeysaan. Ana waa Ndayane?
Ña nga fa bu baax.
Di baax.
Di baax rek.
Ana waa Géro?
Ñëpp a nga fa.
Ndeysaan, dégg naa la.
Waaw, jaajëf. Di wax waa Géraw nag. Waa Géraw dañu sonn si combat bi. Su mel ni ñoom Baye Isma Diouf. Ñëpp dañu sonn si combat bi. Waa Géraw jàpp nañu si combat bu baax a baax a baax. Ndaayaan, Popenguine, Popenguine Séréer, waa Kiñaabu, Tiki, Pikine, Biti Mbaar, waa Wakaam, Yoff, ah waa Ndour Ndour, ñëpp dañoo jàpp si combat bi.
Ban message ngay lancé Thiatou Yoff?
Non, Thiatou Yoff li ma koy lancé mooy Thiatou Yoff ndaanaan la, dafa yaru moo tax ma jël ko bëreeg moom. Li mu yaru moo tax ma jël ko bëreeg moom. Waaw, loolu la rek. Mais Thiatou Yoff ndaanaan la, maa ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. Xam naa dinaa ko woo téléphone sax.
Incha Allah.
Jaajëf.
Ayca, loolu neex na.